Man daal sax moo bëri pexe.
Saw loo woote?
Su ngeen gisee lii nag, son nji ɗum.
Waaw.
Holko saabi ɗum? Lii laa bugg def. Tey mooy premier jour koor yi. Dama gis koñ yi yëpp, boo demee heure ndog bu jotee, ñoom ñëpp ñooy dem séddale café koñu Baay Faal yi dañuy séddale café, koñ Tijaan yi. Même car rapide yi sax day am séddale café, séddale ko.
Moom kay fu ne la ñuy dugg ci marché bi di distribuer café yi.
Lu tax ñun suñu koñ amul séddale café? Moo tax xaaral mu kenn ma toog mu xalaat, mu xalaataat, mu réfléchir. Si koñ bi fii war na mun a def séddale café, ma jënd caster bi ci jaaykat café taliba yi, jënd fa caster bi ak seggukaay yi, parce que ak barlaade yi ak suukar, café, barlaade, suukar ak matta yi.
Ko mbaɗɗa ɗo ko ni moƴƴi. Ɗum no moƴƴi.
Voilà. Jooni noon njiɗmi yéen ngeen ñëw ngeen jàpp ñun ñëpp.
Inchallah.
Enen fof ndangen heen. Bu heure bi jotee, 18 heures tan ñu dugg kër yi. Waa koñ bi yëpp ñuy def koñ bu ne ñu def barlaade, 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 gooto fof kolo barlaade mum. Jox kër yi café, jox kër yi.
Weeru koor nga tax jël wenn tàndarma saxal ko doomu aadama, am nga yooli ajana. Nga jël initiation bu bees bii. Saw daal addu jingo. Man daal naw naa la tin nga téye koñ bi. Man moom ànd naa ceeg yow.
D'accord nga de.
D'accord naa.
Mbimi ko mbiɗa ko mbeɗani caggal ma.
Jeena.
No moƴƴi ɗo ɗum ɗo. Sa waɗi ɗum a dañat heen aljanna. Dinaa dem galle o fof, galle mami naat. Fof mami naat.
4 heures pile dinaa ñëw sampu.
Déedéet, suba teel ngeen ñëw ñu def majaal. Ko min yaltini kaalisam. Man maa génn sama xaalis.
Yow sa xaalis nga dugal fi coopérative yi.
Léegi majaal bi su ëppee café yi.
Waaw.
Man ma jël par 50, 50, seesa.
Dafa ëpp sax.
Mboɗo ƴetta ɗum seesa, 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 haa gasa.
Ɗum woni laawol.
Jeena.
Ɗum woni laawol.
Ay waay.
Jooni noon man ma Diallo. Min mami fuɗɗo.
Eyi, gas.
Pare naa.
Léegi tey da ngeen dem ngeen wax ko waa koñ bi.
Léegi jeena.
Waaw, wax
kon nag lii nga def, yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Saw tiyaaba bi du yow dong, li ngay def pour ñëpp la.
Voilà.
Aca nañ Insha Allahu.
waa koñ bi.
Dinaa jaar fa ma war a jaar. Nan jaar nii rek ndax ko commencé nañ fee, buñ paree yegg yegg. Kaay ma expliqué la.
Kaay yow.
Saw ñoo ngi dem, ñoo ngi ñëwaat.
Eyyi, minen amin waɗa ɗo boyal. Amin waɗa boyal. War leen ko kër ñoom Sakho.
Ak ñoom Sakho. Waaw, waaw.
Majar dispensaire yi.
Kambo, fa la góor gu baax ga demoon ba faf tàggoo.
Boy. Mbaɗɗa?
Jam tan, Papa.
A selli?
Jam tan.
Na nga def?
Ah, maa ngi Ça va, alhamdulillah.
Alhamdulillah kay. Barikalla. An sa yaay?
Sama yaay daa génn nag de.
Ah.
Daa génn waaw.
Bamma noon, sa papa?
Baaba tamit daa génnoon de.
Dafa génn? Ala, c'est pas grave. Dañ doon def fii pour café yaagal, affaire café yi.
Waaw.
Moom lañ doon def fii pour 6 heures. To yoni tan, ngaddoon barlaade yi.
Waaw, waaw.
Ngeen indi ko pour ñu séddale café yi.
Ah, waaw, waaw, waaw.
Képp ku yor dara daal, nga def ci daal.
Man nag damaa génn noonu weccet de. Xaaral ma xool na ba xam ñaata laa fi yor.
C'est pas grave, loo indi baax na.
Xam nga rek, gaawul kon. Ah, maa ngi fi juróom de.
Lii baax na, lii kay baax na, lii kay baax na, lii moom jërëjëf.
Ah, kon jërëjëf.
6 heures bul ko fàtte.
Waaw, ok.
Merci, yo jaaraama.
Ok.
Eyyo. Jaaraama.
Xale lu góor li, xale lu góor li, ey, nga baal ma waay. Yow laay wax, nga baal ma. Alhamdulilah, na nga def? Alhamdulilah. Yaa ngi ci jàmm?
Sant.
Naka koor gi?
Sant Yàlla.
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci
Waaw, man fi koñ bi laa dëkk. Waaw. Di magi koñ bi. Waaw. Xam nga Yoro Saw?
Waaw, waaw, Yoro.
Waaw, Yoro moo génne initiation bu bees tàq. Mooy day jënd suukar, café, lépp ku li xeetu koor, mu jël ko ci loxom bi. Nar koo sarwi doomu aadama yi. Looloo waroon ñuy wër porte à porte di ko yëgle. Lu ci waay am, boo nu joxee, gaa matal na. Waaye dañ ko fa yóbbu mu gën a bëri. Bu ngoonee ñu tàggal ko, sariwaat ko nit ñi.
Man kay li ma ci metti mooy li ma ko xaw a yéex a yëg rek.
Déedéet, mel ni nga yëg nga ko.
Amul solo. Kii moom xanaa ngeen dolli ci suukar rek.
Akasa.
Incha Allah dinaa fa jaar.
Akasa, jërëjëf.
Jërëjëf, loolu lu baax la.
Jërëjëf. Boo ñëwee danga ma fa fekk.
Baax na, jërëjëf.
Aywa, café gi, café gi, café gi.
Ay Cheikh Fallé, ay Cheikh, dañuy séddale ndog si café bi, dégg nga de, weer koor bi. Dégg nga? Waaw, nga ñëwaale, nga wax seen, jox seen waa kër barlaade. Waaw, njëgu barlaade rek, njëgu barlaade, pas njëgu siwo.
Asalaamaaleykum. Na ngeen def waay. Arrêté leen tour bi, arrêté leen tour bi. Salaamaaleykum. Dama ne, bàyyi leen li ngeen nekke, woor gi ñëw na. Dañoo nekk ci wàccaayu koor. Bu ngoon jotee fii la ñuy tàngale kafe gi, Yoro Saw a koy tàngal, suukar kafe ba ca tàndarma ja. Lu ci waay joxe nag, ngoon nga indi sa pol lu ñu daal la koy defaan nga yóbbuwaat ca kër ga. Aca boog, lu ci waay di joxe na gaaw. Ah, aca jërëjëf, jërëjëf lool, aca. Jërëjëf, ak kan, ak kan jeena. Kon.
Mat na waay, jërë ngeen jëf waay. 1000 francs yi dina ñëwaat, xam naa, waaye li ci des du ñëwaat. Waaw, kon jërë ngeen jëf. Ata continuer leen te xam ne tey lay yem wàccaay.